الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak jullit ñépp ak fuñ fi mën a nekk. Jataay bi nag li ko sabab mooy fàttali gi nga xam ne Yàlla moo ko santaane te digal ko mboolem jullit mu di ko taxawee, ndax moo wax ne yonentam bu tedd ba ne ko: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Na ngay fàttale, ndax fàttali dana amal njariñ ñi nga xam ne ni seen xol mi ngi dund, mooy ñi nga xam ne gëm nañ. Kon nag muy xew-xew boo xam ne mu mat a fàttaliku la, ndax lu bari lu mën a delloosi ab jullit bu sàgganoon rot na ca biir, lu mën a ñaax ab jullit rot na ca biir, lu mën a soññ ab jullit it rot na ca biir. Ay jàngat ak i déggiin yu bari mi ngi ci biir. Muy xew-xew bi nga xam ne bokk na ci li tax lislaam am jëmm, am taxawaay, am wegeel, am fuñ ko teg, am nuñ ko gisee, am nuñ ko jàppee. Muy xew-xew bi ñuy wax xaswatul Badr, muy xare Badar. Ci tënk nag mel na ne lañ ko soxlaa ba tax kon li ci ëpp dañu koy daldi tënk ci kaw ay mbir yi lépp am solo sax, waaye lu am solo lu ne du ñàkk la lu ci ëpp solo. Kon ñu tënk ko ci anam goo xam ne nii dees su ko mën a jëriñoo. Xayrul kalaami maa qalla wa dall. Xare Badar mi ngi xewee ci barab boobee nga xam ne ñu ngi ko gën a miinee Badr, foo xam ne arab yi daan nañ fa daje te ay mu bari ay montagne lool, amum ndoxit. Fa la xew-xew ba xewee ci bisub ajuma, 17 fan ci weeru koor, ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ba am 10 weer ak juróom-ñeent ci weeru yunaayir, muy janvier, 624 ginnaaw bi Seydina Isa gane àddina, 624 ci miladi bi. Li ko sabab nag lu ñu xam la, lu siiw la ci téere siire, mooy rey gi ñu reyoon Amru al-Hadrami. Bokk na ci it beneen sabab bu tax mu gën a am, mooy Abu Sufyaan mi nga xam ne dafa yoroon am njëgg, yoroon alali waa Makka, demoon Saam, doon ca yaxantu, dëppaat di ñëw fa sallallahu alayhi wa sallam yëg ko. Abu Sufyaan mi ngi àndoon ak 30, ñii ne mi ngi àndoon ak toll ak 40, lim bi sorante wuñ. Bokkoon na ca ñooñu ko jox Maxrama ibnu Nawfal, mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Az-Zuhri, ak Amr ibnu al-As mi nga xam ne Yàlla mujj na ko tawfiixal dugg ci lislaam. Bi yonent bi déggee nag ne Abu Sufyaan mi ngi jóge Saam di dellu Makka, te it ñoom ñoo nangu woon seeni alal, ñoom jullit ñi, téye ko fa Makka, ba jullit ñi ci bari bi ñuy ñëw Madina indaale wuñ seeni alal. Loolu kon ak tooñaange bu fés bu leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a dabu loolu tax mu am ñum tànn ñoo xam ne nee na leen bu seen loxo feexee ngeen ñëw ñu ànd kari Abu Sufyaan mi nga xam ne bokk na ci ñi nangu woon seen alal ci biir Makkatal Mukarrama. Ña ca seen loxo féex daal di génn ànd ak moom, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan laataa yonente bi di agsi ci moom yëg na xibaar bi, mu daal di yónni ku ñuy wax Damdam di doomi Amr al-Xifaari yi, jox ko 20 goora, yebal ko Makkatal Mukarrama ngir Mu soññ leen ñu ñëw aar seen alal yi nga xam ne moom la Abu Sufyaan yor. Te ngeen dégg léegi ci samay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo jug, bëgg jug ngir fas yéene ko dogale ji. Kooku nag ba muy dem, Abu Sufyaan jox na ko lu toll ak 40,000 dërëm. Waa Quraysh nag bi leen xibaar bii kee da leen a dikkee doole, ndax seen alal yépp mu ngi ca njëggam, te ki ko nar a song seenum noonu la. Nga xam ne kon xare la boo xam ne kilifa waa Màkka yi kenn wuutewu ko ku dul Abu Lahab mi nga xam ne dafa yebal ku ñu wax Aas mii doomi Hisham, jox ko 40,000 dërëm. Maa ngi wax léegi ci biir wax 40,000 dërëm yooyu Abu Lahab moo ko jox kii nga xam ne mooy Aas ibn Hisham ngir mu mën a taxaw taxawaayam ca dem nga waroon a dem. Ndax kër gu ci nekk rek Abu Jahl dugg na fa ak ñamel ne moom, soññ ña fa nekk ngir ñu dem nangu ci seeni alal. Ñenn ñi sax wax ne dafa yoroon ànd def ci cuuraay, góor bu mu fekk naroo dem mu ne la jaarul ni jigéen di jaaroo ngir yëngal sa xol, yëngal sa yitte ngir nga fas yéenee dem. Nga xam ne jigéen bu am solo lañ ci jigéen, daanaka ñu ci bari wute wuñ ko. Abu Lahab rek moo ko wute, waaye wuteem gi du wuteeg dara ndax yéeneen feeñ na ca bu baax a baax. Nan la yéeféer yi tolloon? Yéeféer yi matoon nañ 1600 yoo xam ne soloon nañ ay mbubbi koŋ, ak 100 boo xam ne waroon nañu fas, ak 100 boo xam ne dañ doon dox ak seen tànk. Yoroon na, amoon nañ ci wàllu alal lu toll 700 giléem, 700 giléem, ànd ak ay jigéen ñi leen di wayal, di leen feccal, booleeg di leen tëggal ay tama ngir buñ demee ba ak yoxam ak doy di nar leen a dugg, ñooñu daal leen di soññaat. Moo tax génni nu bewte, génne nu gis seen bopp, génne nu rëylu, génne nu gis leen ma la ñu génne Màkkatal Mukarrama. Moo tax suñu borom melowoo bañ comme ko bañ kuy gis boppam ak rëy rëylu, tax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fexe leen ba bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañoo génn ci seeni kër ngir rëy rëylu ak ngistal ak dëdd yoonu Yàlla ak dëdd loo ko nit ñi. Yàlla lépp lu nit di def balaa mu ko def xam na lam ca nar ak la ka tax a jóg ak ëllëg pay gam cay dajal. Kon rafetal leen li ngeen di def. Wala takunu kalladina xaraju min diyaarihim bataran wa riaa annaasi wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bima yaamaluuna muxiit. Mu ngi suratul Anfaal ci 40 aaya ak juróom-ñaar. Yéeféer yi bi ñu génne Màkkatal Mukarrama fexe nañ ba am 12 yoo xam ne bis bu set day am ko aaya ci ñoom joxe ab dund bu ñu war a dundee ci bis ba. 12 yooyu Abu Jahl moo ci jëkk, Utbatu bnu Rabia, Shaybatu bnu Rabia, Hakim bnu Xisaam, Abbas Ibnu Abdul Muttalib, Abul Buxtari, Zamaatu bnu Aswad, Ubay Ibnu Xalaf ak Umayya ibnu Xalaf ak Nadr ibnu Alxaaris ak Nabih ak Munabbih, ñoom ñaar ñëpp ñuy doomi Xajjaaj. Ci ñii nga xam ne bis bu set danañ rey toll 10 giléem ngir soññ nit ñi, ngir ñaax leen, ngir bëgg ñu dajeek seen noon, ngir jeexal ko ci kaw suuf. Sunu borom tax na muy wax ci ñoom ne inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasra summa yuxlabuun summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabuun. Mbooleem ku génn sa kër wala mbooleem koo xam ne yaa ngi jël sa alal di ko def ci mbir ngir xeex Yàlla ak ak yonenteem, ngir dëddloo nit ñi yoon Yàlla, na la wóor ne ñett ñaar ngay dajal. Du baax ci yow, danañ la not ci sa alal ji nga génnee, te it da nga ci jëlee ak perte. La nga dugaloon du génnaat, te la nga bëggoon doo ko am, te daañu la mujj not. Képp kuy xeex Yàlla ci kaw suuf ba àddina tukki, boo jël sa alal di ko xeexee Yàlla, bàyyi séntul ñaar yi, alxasratu wal galaba. Yàlla dana la not ginnaaw bi ci defee sa alal ba noppi di nga perte, la demoon du dikkaat. Loolu la suñu borom wax yéeféer yi. Jullit ñi nag ñu néewoon kattan lañ, seen ngëm daal moo dëgëroon ak seen pas-pas ak seen yitte ak seen jom ak seen ngor. Ñu ngi tolloon ci 313. Yonente bi def la mu war a def lépp, gëstu la mu war a gëstu, saytu la mu war a saytu, comme ni ñu waxee ne dañ koy tënk. Bi mu génnee nag moom yonente bi ba yëg ne génnoon na ngir dabi njëgg ma mooy ayru ba, waaye nag am na beneen xibaar bu ko dab, mooy Abu Jahl génn na bàyyi ko Màkkatal Mukarrama te jëm si ci moom ak nam waajee ba mat sëkk. Naka pexe kon?
Kenn warut di yilif aw nit di xëy xëy di def loo ko neex ci ñoom te du diisoo ak ñoom, xanaa ku bëgg a yàq la mu nekk. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mbir fu mu ko mas a bettee taxaw na temm ci diisoo ak ñam àndal ba yëg ca seen xalaat, te xalaat yooyu bu ko génnee, bu génnee dana ko wormaal def ko. Duñ xalaat ba noppi mu wëlbati ko sànni xalaat yi fële, da koy wormaal ànd ak ñoom ca lañ xalaat. Moo waral bi ko yëfi bettee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu diisoo ñi nga xam ne mooy ñoom, mooy saxaaba yi, ne leen lu ngeen xam ci ñaar yi, ayir bi wala nafir bi, njëgg mi wala mbooloo mi nga xam ne moo génn Makkatal Mukarrama jëm Badr. Sayidna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, Sëñ Tuubaa mi ngi koy tudd ci xasida yu bari. Abu Bakrin Siddiq du sidq wal wafa rafiqu nabiyul Mustafa al gaara amba u, ku amoonu dëgg ak njàmbaar te rafetul làmmiñ te tabe, wax wax ju rafet, wan yonente bi ne ko bañ bàyyi ko Makka, bàyyi fa sunu alal ngir sa jëmm, dara yokk dara wàññi ko ci, waaye da gën a yokk. Kon duñ ñëw ba ci àll bi dale fi ba. Seydina Omar wax lu mel noonu, rafetal la mu wax lool. Waaye ñi jug ñëpp yonente bi xam ne leen moom ñoom ñoo bàyyi ko Makka ñëw Madina, waaye ñi nekk ñi dëkk Madina déggagul seen kàddu te soxla na seen xalaat lool, ndax ñoom ñoo ne ko woon danañ la aar li feeg yaa ngi nekk ci biir Madina Munawwara. Mu ne mbooloo mi te ngeen maa gën a dolli seeni xalaat ngir ma gën a xam taxawaay yi may taxawee. Kañu wax Saadu di doomi Muaaz radiyallahu anhu, ñii nee nañ mooy sangub Awsu, am ñu ne moom kay moo doonoon sangub lansaar yépp. Ni Sayidna Abubakar mel ci biir muhajirin ne la mel ci biir lansaar yi. Moom moo wax ne yonente bi dafa mel ne ñun nga jubloo waxal. Yonente bi ne ko waaw, yéen de laa bëgg a waxal. Ñu ne ko gëm nañ la gëm gu wóor te dëggal nañ la it, te seere nañ ne li nga indi lépp dëgg la, lenn du ci ay neen. Wóllëre dañoo yow ak kóllëre goo xam ne nii du ñun ñoo koy firi mbaa ñu lay wor, te la ñu wëllëranteeg yow wax ko ñépp dégg mooy loo wax daañ ko def, te booy wax daañ la dégg. Woyal ci li la Yàlla yónni te nga def ni ko sunu borom digalee. Ànd nañu ak yow, fës nañoo ànd ak yow ci li nga xam ne moom la la sunu borom sant. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo la yónni te ci dëgg rek la la yónni. Géej gii ci sunu kanam, soo taxawoon temm ci aw ci xuus ko jàll, kenn ci lansaar yi du des. Bañ ñoo dajeek suñuy noon, ndax cofeel gi ñu am ci yow moo ëpp ñu am leneen lu ñuy ragal ci suñuy noon. Ay muñkat lañ ci xare, te ay nit lañ ñoo xam ne suñu waxee danañ matal lañ wax, danañ ñu dëggu lañ ci ay wax, ñu mën a muñ la. Suburun inda al xarbi, suduqun inda liqa. Ne ko nag li ma wax, waxal naa ko lansaar yépp, waaye waxi kase la. Bu subaa Yàlla suñu borom dana la wan ndeem soob na ko lu sedd soxal ci noonu. Doxal ci njiglaayal Yàlla, ci barkeb Yàlla, doxal ci jàmm. Yonent bi nag lam amoon bëgg, lam bëggoon am na ko, mooy déglu ñi nga xam ne ñooy lansaar yi, te ka leen war a waxal wax na leen, te ñoom benn kàddu lañ, ka war a wax wax na. Mun leen dox leen, Yàlla dana leen bégal, te ngeen seral seeni xol te dalal ko. Ñaari kuréel yii Yàlla dig na ma ci benn, te Yàlla du diggee ba noppi di wor. Benn ñu dajeeg ayir bi muy Abu Sufyaan ak njëggam ma nangu ko, wala ñu dajeeg Abu Jahl, te lu ñaw ko bu ne ci moom daañ ko dem. Abu Sufyaan Yàlla dogal mu raw aw fam war a aw, fam jàpp ne ba fa awee dana jàll, mu aw fa ba raw ba dugg Màkka. Waaye laataa muy dugg Màkka mu yónneewaat beneen ndaw xamal ko, xamal waa Màkka ne njëriñ ñu ñëw, moom mujj na mucc. Abu Jahlin ki nga xam ne mel na ne suñ borom gëlëmal na ay bëtam, lëndëmal na ab xolam akum xelam, mu taxaw temm ci ne dëppaat moom xel xalaatu ko, danañ dem ba Badar def fa nangam ak nangam, naan fa sàngara, rey fa suñuy giléem, jigéen ñi feccal ñu, ñu rey diw te dëppaat. Noonu la ko defee ni mu ko waxee noonu, maanaam dem ba Badar la mu wax fa la yem. Abu Sufyaan wuute moom ne ko ginnaaw da ngeen doon sàmm seeni alal te li am am na, tee ngeen a dëpp. Moom it mu am taxawaay yu rëy yu mu taxaw wane ne dëpp daal xel xalaatu ko, waaye fekk na mbirum suñu borom ñëw na te nar na am. Mooy naka de Abu Jahl kaw suuf si Yàlla si jeexal na fi tàkk, dootu dellu Makkatul Mukarrama. Loolu mooy baatinu mbir ma, da koo xamul, moo tax mu war a yóbbu ak ruuxam fële nga xam ne mooy Badar. Saxaaba yi daal di waaj Wàccaay wu dëgër wu ko mat, taxawal mbaarum mi nga xam ne fi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk. Mbaar moom ci la yonente bi fanaan ci guddi ga di ñaan sunu borom, ñaan goo xam ne ni mat na ci wàllu ragal Yàlla, mat na ci wàllu wax, jot na yitte ja, mat na ci ni mu doon ñaane sunu borom. Nee nañ muy wax yaa xayu yaa qayyuum ci guddi gi lépp, di ñaan sunu borom, di ñaanal mbooloo mi mu àndal ngir tàmbali gi mu tàmbali leeral suuf si, sunu borom wéyale ko, àggale ko ci jàmm. Teewul nag Abu Jahl bi demaatee ba ci kanam, Utbatu ibnu Rabi'a ñëw na di ko laabire ak mbooloo ma ne tee ngeen a dëpp, waaye Abu Jahl lànk rek ne dëpp moom xel xalaatu ko, fa aw ngeen taseeg Muhammad ak i dongaam, def leen nangam ak nangam, ndax lii yàggoon ngeen koo bëgg ci ñoom te mën leen koo am, kon nañ dem rek te fas yéene def la nga xam ne moom moo ñu jafe woon ay jamono, ndax moom jàpp na ne tey jàkkaarloo ak ku tedd ka rek moo tee bakkanam des ca. Yonente bi bi ñu xëyee ci bësët bi, ñu dajeeg lañ dajeeg lépp ci guddi gi ci ay coono ak i metit, ñàkkoonum ndox ak ya ca aju yëpp. Yonente bi xëy defar sàppe jullit ñi, daal di ñaan sunu borom, daal di wax ne Yàlla, ñii de ñooy waa Qurayshin, ak puukaroo ak rëy rëylu ak diinget sab yonent ak indi ak kéeféer ci kaw suuf moo leen tax a jóg. Yàlla, sa ndimbal la nga ma digoon, Yàlla na nga ma ko teewalal. Am ñu génn ca yéeféer nag fas yéene tase jullit ñi, ngir ñoom mel na ne yàkkaliku nañ te yàkkamti lool ba tax ñu bëgg a xeex ak ñoom. Ku ñu wax Utbatu bnu Rabia génn ak Shayba ak Walid Ibnu Utba. Ñooñu bi ñu génnee, am lenn ci waa Lansaar yi ñu génn fas yéene dajeek ñoom. Ñoom ñu ne seen nawle yene woon Màkkatal Mukarrama lañ soxla. Yonent bi daal di génne, digal Hamza Ibnu Abdul Muttalib mu génn, digal Ali Ibnu Abi Talib mu génn, digal ko ñu wax Abu Ubayd moom it mu génn. Moo tax mu ne qum yaa Ubayda Ibnu Xaaris, qum yaa Hamza, qum yaa Ali. Noonu la wax jooju dikkee ci ni ñu ko nettali ci téere yu wér yi. Seydina Hamza daal di léewtoo ka ñuy wax Shayba, ndax ñoo gënoon a màndoxonte. Ka ñuy wax Ali ibn Abi Talib, Seydina Ali daal di léewtoo Walid mii doomu Utba. Utba ibn Rabia mi nga xam ne moo ci magoon daal di léewtoo Ubaydata mi nga xam ne ñoom ñaar méngoo nañ ci ay at. Seydina Ali yàggut ak kam taxawaloon muy Shayba mu rey ko. Seydina Hamza rey ka ñuy wax Shayba. Ñaar ñee muy Utba Ibnu Rabia ak Abu Ubaydata daal di laalante, daal di dóorante ay jaasi ba Utba moom ci la des, dañ ko jekkali. Waaye Ubayda loola ba mu ko jàppee ci ñeenteelu fan ba ci la shahid moom. Yàlla na ko suñu borom doole gërëm. Kon foofu ab dog-dog la boo xam ne manees na koo jël ci wàllu Badar. Léewtoo gi am nag, bi mu amee, bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ne lii lu rafet la ci gis, lu neex la ci xol, bu doon lu ñuy wut yaakaar, gis nañ ne lii mën naa dëgëral yaakaar, ndax rey nañ fee ñett te fii kenn faatoogu ci. Yonente bi muy defar sàpp gi noonu, bi muy defaraat sàpp gi di ko yéwénal ngir jullit ñi bañ a tasaaroo, dafa yett bi dafa laal ku ñuy wax, wala xawsu bi mu yoroon dafa laal ku ñuy wax Sawaar Ibnu Ghaziya. Kooku mi ngi bokkoon ci Banu Najjar. Dafa xawoon génn sàpp gi tuuti. Yonente bi ne ko jubbantil, laal ko ne ko jubbantikul. Mu ne yonente bi danga maa gaañ, sa bant bi damaa laal foo xam ne damaa gaañ. Yonente bi ne ko loo ci xalaat? Mu ne ko damaa bëggoon a fayu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ daal di wokk yéreem ba biiram bu tedd ba di feeñ, mu ne ko fayu. Xoolal woyof googu, moom mii kilifa jullit ñëpp ak niñ ko bëggee, nga xam ne moo jaral gaa ñi nar a faatu tey.
Mu woog biiram bu tedd ba ba muy feeñ ngir kii nga xam ne ab dongaam la war a fayu ci digg saxaaba yëpp di ko xool. Kon loolu it lu am solo la, waaye nër la fayu. Mbir mi bëgg a fayu la, li ñuy gis fayu la, waaye bëggut a fayu. Naka de moom dafa yëg ne mën naa faatu ci xare bi, mu ne dafa bëggoon yaramam, ndax bi yonent bi wogee yaram rek daa jël gémmiñam teg ko ci biir ku tedd ka di ko mar ak a fóon, fexe ba yaram wi laal yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu damaa bëggoon daal su ma ci faatoo sama yaram mujjee laal sa yaram. Moo tax yonent bi ne ko maa xamalaka ala hada yaa Sawaat, mu ne ko mu wax ko li ma wax léegi. Yonent bi ci la waxee ne yéen jullit ñi, su ngeen jegee seeni noonu na ngeen leen laabire ba noppi, na ngeen taxaw waxaat leen ay kàddu ne leen te ngeen a gëm Yàlla balaa ngeen xeex ak ñoom, na ngeen leen laabire waat, ñaaxaat leen, dellu si leen ba xam seeni xel dina dellu si. Suñu bañee nag ngeen tàmbali leen a fett, bu ngeen leen di fett bu leen bocc seeni jaasi, bu ñu leen gënee jege nag ngeen doog a bocc seeni jaasi jàkkaarloo ñoom. Daal leen xutba xutba boo xam ne mat na sëkk, jot na, manqué wul dara, ndax nee na leen ku ci faatu giñ naa ci bakkanu Muhammad mi nga xam ne mi ngi ci loxoom, amul benn jullit buñ ciy rey tey ñu rey ko mu muñ te sellal nam doon liggéeyee ci biir xare bi, wane wane kanam bañ a wane ginnaaw, loolu mu faatu Yàlla tàbbal ko aljanna. Walladi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fa yuqtala saabiran muhtasiban muqbilan gayra mudbir illa adxalahu llahu aljanna. Loolu di lu am solo loo xam ne ba ko ku ñuy wax Umayr ibnu Xamaam déggee, bokkoon ci lansaar yi, dafa fekkoon mooy ay tàndarma, dafa sànni tàndarma ya naan iskey iskey, baxin baxin baxin, daan ne ndaw àjjana ju neex, nga xam ne moom bëggatul sax cafkal tàndarma ji, safatu ko ngir àjjana ji ñu ko dig, ngir matum gëm ak sell ak dëggal seen yonente. Kon nii la leen yonente bi soññee, nii la leen ñaaxe, nii la leen xamalee fañ jëm. Ñoom it seenu gëm dara si dara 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 du ko wàññi. Liñ naan al imaanu bil xayb, Yàlla da leen cee defaloon tawfeex lool. La leen yonente bi wax dañ koy gëm niñ gëmee ne ñoom seen jëmm am na. Moo taxa jullit ñi taxawaay bii ñu taxaw ñu taxawee ko noonu la jullit ñi xeexee. Ñaari mbooloo yi daal di songoo bañ rey kañu wax Muhja, doonoon koo xam ne Seydina Omar ibn Xataab moo ko goreel. Wax nañ ne mooy ki njëkk a rey ci xare Badar, Muhja la tudd, doonoon koo xam ne Seydina Omar moom moo goreel, moo doonoon ab kilifaam. Ñu sànni fett ku ñuy wax Xaaris di doomi Suraaqa, bokkoon ci waa Lansaar yi, mu faat. Ku ñuy wax Awf ibn Afra, xeex bañ faat ko. Nit ñi xeex xeex bu méttee méttee méttee, xeex bu tar bu ànd ak ngëm, ànd ak jom, ànd ak pëstéef, ànd ak yitte, ànd ak lépp loo xam ne lii rek mbir ku ci jëm tam ñor la, da nga ko ci ànd. Ñoom jullit ñi ànd nañ ci ak ci xeex bi, dawuñ yox yoxewuñ, te ku ci nekk bëggoon naa des ci biir xare ba ngir aljanna. Nga xam ne la Sëñ Tuubaa wax ne jullit ñi koomam marché ak bëgg seen bopp ak delluwaat ci seeni soxna ak seeni kër musta dox seen diggante ak ndigal seen borom. Loolu di lu ab jullit war di jël ak bind ci ñoom saa su ne. Ragal dee mosu leen a tee dem dëgmal seen borom. Kaanu ilal uxra dawin tilaax iswaajuhu darat bi talaaq. Loolu mi ngi gën a du xadaa al xaaj. Boo demee ci gis bi noonu la ko leeralee, waaye ci wàllu tënk rek: yawman bihi ishtadda nidaal, yawman bihi ishtadda alxitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajami. Bis boobu nee na fett yi taroon na lool, jamante xeej yi metti woon na lool, dóorante gi ñu doon dóorante ci jaasi yi it sonale woon na lool. Bis boobu góor gu ne xam na sa morom pësséef ak yitte ak jom ak ngor gi ne ci moom, ba tax bañ ci jógee kenn xéewatul sa morom. Bisum ngërëm la, waaye bisum njàqare la woon. Wax na ci mujj ga ne Badar ba mu jeexee daanaka jëratul xeexati, ndax la mat a faj lépp yonent bi faj na ko keroog ca Badar, la mat a saafara lépp saafara na ko keroog. Yonent bi dagg na buum gàcce goo xam ne nii jullit ñi gàcce dootul dal ci seen kaw mukk, li fekk ñoo ngi dëggal di am jom di jiital ndigal Yàlla ci ñoom. Kon nii la jullit ñi taxawee Badar, xeex xeex bu ko mat, joxe ci yitte joo xam ne ni ak jom, ni ma ko waxee léegi. Xeex ba metti woon na lool ba yéeféer yi mujj xam ne ñii ñu jàkkaar lañ mel nañ ne tuuti nañ, waaye am na lu ñu àndal. Bañ ne waqet daw daw yu méttee métti, ñi ci ñii daw jëm Màkk, ñii di daw xamuñ fi ñuy jëm fu mu, ngir jaaxle ak tiitaange, ndax ñi leen song mel na ne yitte ji ñu àndal moo ëpp mbooloo mi ñu doon.
Abu Jahl ca la des ak kilifay Makka yu baree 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 bare ci xare boobu lañ leen rey. Muy ñi gënoon a sonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bopp yéeféer Firawna xeet yi wala faraa'ina yi des nañ ci xare boobu muy xare Badar. Xare Badar boobu wane na ab jullit taxawaay yi mu war a taxaw ba dara lu neex wala lu rafet wala lu bari waru koy jaral mukk muy jëndee Yàlla ak dara. Sa bakkan des ci nga jeex tàkk ci ak ngëm ak jom ak ngor moo la war a gënal 100 000 yoon lu neex mbaa lu rafet mbaa lu bari di yóbbu sa ngëm te bàyyi la ci àddina. Bokk na ci tegtal ci yooyu Seydina Abubakarin Siddiq woo gi mu woo Abdurahman mi nga xam ne moom mooy bàyyam moom Seydina Abubakar, fas yéene léewtoog moom. Te booba doomam ji mi ngi toll ci digg dooleem. Bi mu koy woo ngir bëgg léewtoo moom, yonente bi nag matti'naa bi nafsik ama alimta annaka minni bi manzilati sam'i wa basari. Bàyyil ma, bàyyil bàyyi sa moo yonente bi wax Seydina Abubakar ne ko bàyyil ñu fi sa bopp ñu bànneexu ci yow ba ci kanam. Xanaa xamoo ne bu ma lay gis dangaa mel ne nopp ci man, mel ne bët ci man. Waaye Abdurahmaan mi mujj na jébbal ci hudnatu al Xudaybiya. Abu Ubayda ibnul Jarrah xeex ak baayam rey ko. Bilaal Ibnu Rabah daal di rey kañu wax Umayyatu ibnu Xalaf al Jumahi. Kon loolu lépp di ay mbir yoo xam ne suñu ko toppee yépp di wane ci tënk rek, bisub ngërëm la, bisub jom la, bisub ngëm-ngëm la. 313 ñoo dàq 1000, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, ginnaaw bañ reyee lu bari ci ñoom. Bis boobu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pësteef gi ak yitte ji da ko ëppale woon ñëpp, ba tax bi muy dugg ci xare bi di song, aaya bii la ñu wax: sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur. Mbooloo ma de dees na leen dàq bañ daw, bañ wane ginnaaw waqit. Loolu doon na ko wax, moo tax Sëñ Tuubaa ne qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta an jumi. Nee na ngën gi mbindéef taxaw na ci digg tànnee fi saxaaba yi, mel ne aw weer wu nekk ci digg biddiw, na muy fesee na la ci gën a fes. Xam naa nag loolu day wane njàmbaar ak ngor ak jom, ndax jiite aw nit ñuy def dara nga ne ca kanam, bu ñuy xool yow lañuy njëkk a gis. Loola kuy yox yoxe mbaa ko yoxam mbaa ko bëgg a dund du ko def. Nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee. Ku fa taxaw keroog moo la ëpp pëseef, moo la gën a ñeme, moo la gën a bëgg a shahid. Waaye loolu la Yàlla namoon ci moom, mu dem Badar faj fa la fa mat a faj, daal di dikkaat Madinatu Munawwara. Sunu borom nag joxoon na jullit ñi ay malaayika keroog, ndax wàccee na malaayika ngir dimbali leen. Foofu yi da ngay yëg ne jullit mi saa su ne nay dëgërloo Yàlla boroomam, te xam ne suñu borom si li fekk yaa ngi ànd sa ngëm tey rafetal, mel ni nga war a mel, yem ca la nga war a yem, ndimbalal sunu borom di la fekk. Id tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfi min al malaikati murdafin. Ba ngeen di sàkkoo xettale ko ci seen borom ngir mu dimbali leen, Yàlla nangul na leen yéen jullit ñi ne leen danaa leen wàcceel 1000 ci ay malaayika. Wa ma jaalahu Allahu illa bushra wa li tatma'inna bihi qulubukum wa ma nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Loolu Yàlla defu ko lu dul lu leen neex, ngir bégal leen, ngir seral seeni xol, ngir dalal ko. Ndimbal ku ko bëgg ci Yàlla rek nga ko mën a amee. Moo tax sëñ Abdou Lahad waxoon ca aaya ba wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Yàlla dara waru ko, dara waru ko, waaye moo war loolu ndimbalal jullit ñi. Yàlla ku tëla te ko xereñ mooy lépp looy def rek yow jullit bi da ko xoolaat te da ko seetaat. Amul lenn looy def suba bu ngoon nga def lii am leneen loo nëbb ca gannaaw ngir ay pexe, sunu borom xam na ko, te buy jëflanteeg yow mbaa mu lay fay la nga nëbb ca gannaaw lay fisal. Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex, Yàlla ñu Yàlla def ay jullit, def ñu ñoo xam ne nii danañ dooni murit sax ci ak njub, lenn lu dul leer, lenn lu dul ak mbaax ak ngëm du ñu soxlaal, du ñu yitteel. Lu mbir bari bari fi noonu, lu mbir rafet rafet rafet, lu mu taaru taaru, Yàlla bu ñu ko jëndee mukk ak sunu ngëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.